Compte ni ñu ko joxee information baaxul, et cetera et tout. Et même la sortie de Azoura Fall dans ce sens également, naka nga ko jàngatee? Nga taal sa micro.
Ah, la Youssou Ndour waxoon rek. Nit ku dul juum, nit ku dul juum amul. Jooju mu ne juum te du wëy, juum te du wees. Mag dina juum, kilifa dina juum, surgaam dina juum. Bu dee da ngaa jékki mu dal la, nangul ne juum nga. Léeg-léeg di nga juum ci dëkkandoo yi, léeg-léeg di nga juum ci say xarit yi, léeg-léeg it da nga juum ci attekaay yi. Maanaam nag dëgg daf ñu war a puus yi, dëgg bañ a am couleur wala fu mu fare wala nàngam.
Oui.
Maanaam ka ko wax dëgg moom dëgg la rek, te dëgg suñu borom la. Wa xulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Maam sunu aadama doon koo xam ne dañ ko yónni ci ñoom, nit fekk na ko fa mu nekk, Yàlla dëkkal ko fa, jox ko teraanga jépp. Nga dégg mu ne mu rafetalal leen ko mook soxnaam. Maanaam lan la leen rafetal? Ab safaan, maanaam mooy saaga ndey yi. Koo xam ne waxoon nga ne su may wax lii sax mën naa am ma pare ñu saaga ma, bëggoo saaga, yaa ngi dénoncé saaga. Léegi tey mooy pom booba ñu fekk kuy saaga rafetalal la ko ba nga toog ne sama xarit la, tudd tur wi sax te la. Loolu it entourage parfois nag ñu jaar ci ñi ñuy wax bëkk nekk ils ont bon dos. Tey ni ma koy faral di waxee, parce que dama
Mais est-ce que waxul en tant que l'être humain ki la li ñu sekk ñoom ñaar et cetera?
danga maa laaj, danga may bàyyi ma tontu.
Oui, oui.
Voilà, danga may bàyyi ma tontu. Man li may wax dafa sensible, dafa laal pas-pas. Soo may band baraj nii après li may wax sens bi dafay dem.
Non, juste ay relance rek quoi.
Non, ma ne bàyyi ma rek ma wax ci côté yi bu may wax.
Waaw, allez-y, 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 oui.
Fàtte naa sax fi ma waxoon. Est-ce que doo jox keneen? Parce que déjà fait kii nga fan laa toll. Voilà, parfois dama ne bëkk néeg yi ils sont bon dos. Da ngay gis léegi li xew bu njëkk, bëkk néeg ki nga màggandool, jàngandoo ak moom alxuraan, yaroondoo ak moom, mu xamal la nga xamal ko, kenn ku ci nekk mu teg nga xam ne boo yegsee yi jël lenge yi, moom daf fiy toog, say doom ay doomam lañ nangam. Léegi nag li xew dafay bëgg a mel ni ci fépp nag laay waxe d'une manière générale, parce que man damay wax ne tarixa su amul woon Sénégal, même bu tarixa dul woon dëgg, nga xam ne man saa jàpp naa ne tarixa yi wéruñu, du dëgg sax, dañ ko war a teg parce que am na lu muy defar ci Sénégal, rawatina bi muy dëgg. Bi muy dëgg nag mooy liñ ko sampee dëgg rek la. Saytaane nag àjjana Yàllaa ko samp fi indi fa Adama, mais saytaane dem na ba rafetalal leen mbir yi. Maanaam lépp lu fi nekk da ngay gis day dem a dem ba mujj gi ay nit dañuy ñëw di ci wuruj, parce que tey ni nga mën a contrôler sa bopp ak ñi màggandoog yow xam la sa doom tey nekk ci biir tey yegg si ñëw du jël rôle bëkk nekk. Foofu laay wax ci côté yëpp, doom yi jarbaat yi jël rôle dëkk bëkk nekk. Man bi ma gisee ab xalif Ousmane Sonko war koo seeti, doomam jël en têtam bind ci déclaré Sonko persona non grata, ne bu mu fa ñëw.
Ne bu mu fa ñëw, oui. Lew nañu seen.
Loolu bu ko kilifa, doomi kilifa sañee def, nit ñi xam ko te mu jut fenn, keneen mën naa ñëw def lii par position politique bi mu nekk. En tout cas bu fekkee ne dañoo xool ci li nga xam ne mooy mbir mi ni mu demee, may ñaanal sama xarit, mënoo sax wax tur bi ne ba jaxate nangam nangam, te yow nga daan dénoncé saaga ak lu ñaaw lépp li ci aju, te képp ñëpp xam nañ dafa saaga. In jaakum faasixun jooju day daal di ñëw bu la kàccoor dikkalee, mais ki la dikkal ba wax la taggal la ki du Bah Jaxate moo ñëw nettali ko. Maanaam kenn ci sa njaboot nga xam ne waroo ma sax mën a xalaat ne dana ñëw wax la lu dul dëgg, mais bu dee moom lañ utiliser ba mu ñëw wax la loolu tamit mën na la induire en erreur. Nañu nangu ne njuumte la, te buñ leen teg koo kii, mais du tee ñu mën a doxalaat. Beneen bi muy l'état, commençant par président Diomaye, tukkeem yooyu tey mu jot a def fenn, na gaaw defaat calendrier matale ko fépp, parce que réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am ci côté boobu, parce que la nature a horreur de vide, noonu lañ koy wax.
Oui, oui, oui. Euro de vide, oui.
Voilà, moo tax saay-saay mën laa wuutu foofu. Nañ dem waxtaan ak kilifa googu, mais nag bu ma kenn def ci sama bopp ne juumut, daa juum, loolu mooy dëgg. Parce que boo ko xoolee moom ci taxawaayam ak ni mu meloon, benn rek bi muy njëkk a mooy koo xam ne tey man dama koy wax sëñ Muntaxa, sëñ Maahi, mooy ñoo xam ne su fekkoon ne du sax dañ faa sës rek mag moom comme ni koy wax sës, suñ doon dem élection ci fañ nekk ñu baree bari ci ndaw ñi, moo xam ñi fare ci ñi dul jullit sax laa nga xam dañuy nekk chrétien, ñooñu maanaam Yàllaa dogal ni ndaw ñee leen bëgg, soppal leen seen bopp, foofu leen ndaw ñi teg.
Léegi bu la ay saay-saay yeggee ci fenn bi nga xam ne ndaw yi ñu ngi war a changer, pourtant ci côté bii la gënoon a nekk, mais ay nit a fa dem di yàq deru ñii, ñi ñuy yàq seen der, ñooñu baax ñi di leen ko, parce que ñooñu am nañuy moyen ñu dem a dem ba mujj gi daal dafa am lu dox suñu diggante ak ñoom. Nit ñi, ndaw yi Sénégal, boo leen doon laaj mag ñi ñu gën a bëgg wala kilifa yi ñu gën a bëgg, dañ lay wax ne la sëñ Mountakha ak Cheikh Mahi. Suñ demee nag ba mbir di tàmbali di am, mel ni beneen gis-gis mooy am, dañuy xoolaat lan la. En tout cas loolu tey ku mel ni président Diomaye, premier ministre, nañu dem doxi ci, parce que tamit entamé woon nañ ko, calendrier bi chargé na, li ñuy xaar bari na, waroon nañu taxaw, mais su jógee fi mu nekk na degaat waajaat beneen demaat ci féef yëpp, du ci wàññi dara, te mi ngi ko commencé di def, dem ci jàkka ji tey julli fa wala nangam nangam.
Oui.
Mais bu fekkee ne ni nga mën a joxañee ku nekk, parce que tamit li Bart wax, élément Bart wax dëgg la. Man bala may wax
Est-ce que loolu ça dafay indiwaat entre cohabitation entre les hommes religieux ak ñu ne ci état? Parce que xawoon na fi ñagas à l'instant, ñu naan waa Pastef dañu di saaga, dañuy def nangam ak nangam. Est-ce que jàppoo ne regard bi
non, boobu Pastef ay opposant lañu. Boobu Pastef ay opposant lañu.
Oui.
Kaay mu wax la nag, fii ñi fi jiite ñëpp, booy xool ci li nga doon gis da nga naan jubluwuñ Pastef. Loolu mooy wax ji, parce que xëy nañ xëy ay nit dem fa, suñu yeggee ministre, premier ministre la ñuy joxoñ wala nangam nag wax, maanaam ràññee nañ ker ci biir lëndëm, maanaam ni mu doon demee.
Ok.
Loola nag ay wax la yuñ la mën a indil wala ñenn ci sa njaboot indil la ko, kum neex faran, mais boo faree tamit ba paree ñi nga faraloon ñu gañe leen it ba benn, parce que ñoom seen rôle du taxaw di opposé, ñoom état dañu war a mën a taxaw di mottalente.
Oui.
Bu la neexee sax bu leen bëgg, maanaam ñoom sax bu ñu bëgg ki fi nekk, mais seen diggante quand même président de la République war na dem vers ñoom, leeralaat mbir yu bari, wane ne moom ñëpp, te loolu moom ñu ngi koy xaar ci moom.
Ok.
Daanu mën naa bañ a dajandi dajagun suuf ak yi demee noonu, loolu dina am. Moo gën nga bàyyee saay-saay ñu mën a dem yegg foofu ne ko voilà kii dalaa contre, ndax lii lañ daan wax ba nga xamee ne boobu yaa ngi newoon ci opposition, ñu ne ko voilà gis nga ko bi mu faloog léegi ñëwu fi.
Ok.
Loolu mën na nekk luy frustré nit.
Mais te pourtant président wax na sax moom de mu ngi yeggal, day waajal yeggali visite am yi.
Non, waaw, mais waaw,
Gars yi ñooy kii rek.
Kon war na fa dem.
non, xam nga waa ji nee na sëriñ si du seeni morom.
Ok.
Man dèjà ci njabootu sëriñ laa bokk, taalibe laa, murid laa. Xam nga dëgg, maanaam taxaw di nës nësal moo ñu indi fii li ñuy wax. Xam nga luy wax ci mooy ma wax ak manque de respect, loolu moom dama ko bannir sama bopp, ma wax pour saaga wala nangam, mais wax dëgg, dëgg moom dëgg suñu borom. Buñ ko noppee wax mooy faatu fi. Gis nga lii ñuy def nii moo nar a indi réew mi tasaaroo. Ñu waxtaane réew mi, ku ci nekk wekk gi ñu leen war a wekk, ñu wekk leen ko. Loolu mooy wax ji. Mais dëgg moom bu jotee, ah man damaa toog fii moom pour wax dëgg ak ku mu mën a nekk, ak ku mu mën a nekk, dama toog fii pour wax la dëgg. Ma ñëw ci li nga xam ne moom la Bart doon wax, commençant par Maïmouna Bousso, moom laa njëkk a jàpp ne moo njëkk a irresponsable.
Waaw. Oui. Oui.
Xam man Azoura benn instant man li ngay wax noonu doon naa ko wax. Man dam bi ma njëkkee di dem jour prestation serment wu président Diomaye laa njëkk a dégg muy xëqante ak benn takk der. Bi mu xëqante ak moom, man sama message fii boo ñëwoon da nga gis bu may wax ak dama woo Jibi Gueye Ndiaye, jotuma ko, ma bàyyil ko message ne ko comme Ousmane moo man ci moom dara na wax ak moom, parce que li mu def fii waxi réyonde la. Keroog sama benn xarit ku ñuy wax Jaw El Hadj, sànq sax maa ngi koy nuyu, ñoo nekkoon ci cause Palestine bi. Bi ñu taxawee moom moo ko doon defal di wax gars yi bu leen filmer. Après laa ne ko non, kii dafa réew. Ci laa jàkkaarloog moom. Mais nag par contre bu Coura Macky doon nekk foofu doomu daaw ma gis ay APR di ko femm de, mais fii damaa gis Azoura, Pastef, ay patriote ñoom ci boppam ñoo njëkk a taxaw jàkkaarloog moom. Lu mu joteeg Bamba Niass ba Bamba Niass plainte ko, lu mu joteeg man ba mujj gi mu ñëw fekk ma ci live Bamba Niass di ko jéggalu, jéggalu ma man mi.
Loolu am na.
Li mu defaat keroog it leneen la wax, taxawaat mel ni yow yaay yabale justice. Man ki ma ci gën a mere mooy Maïmouna Bousso, tel que ni ma ko xamee woon. Te Maïmouna Bousso moomu danaan jël lu ñuy wax benn genre bantam di yemale xale yi ne leen bu leen jox nit ñi kii nangam ba ma dégg ngeen wax. Kon bu demee ba wax waxi waaye di yi ko mën a waral mën naa bari, mais dama koy joxañ baaraam. Beneen bi Ousmane Tounkara, ay nit ak naan ma ay vidéo yi dañ ko nangam. Bon, vidéo bi ak son bi mën na rawante, loolu même côté technique mën na nekk, wala sax yow nga xam ne juum nga génnewaat beneen naan lii la, ay tappale la moo ko wax. Te c'est irresponsable de sa part. Gis nga dëgg bu dee dëgg la, bu dalee ci sama kaw sëriñ nañu nangu ne dëgg la, bu dalee ci sama kaw baay nañu nangu ne dëgg la. Naaw fekk baaxut, moom la ñu Yàlla bañ loo. Iblis avant moom mii may wax nii Xam nga commencé ci sa maam Aadama ki ñu meññi, bàyyi woo kenn. Man kenn rëyut ci sama borom ku dul kenn, rëyut ci sama kanam ku dul sama borom. Ku ma bëgg, sama borom a tax ma bëgg la. Yonent bi bu ma ko bëggee, sama borom a tax ma bëgg. Man Yàlla laa gëm. Yonent bi dama ko nangul, maanaam gëm gi ma ko gëm mooy gëmu nangul, nangul ko ne Yàllaa ko yónni, li ma jox moo ko jox.
Ok.
Sëriñ bi bu ma koy wóolu, maanaam wóolu nangul la, nangu ko ne dafa taxaw am lu mu taxawee ci lislaam, wane fit, njàmbaar, fulla ak fayda ba lii di am di am. Baye Niass def li mu def, fu nekk nga am fay taalibe ak yu demee noonu, comme maam Maodo ko saalika naka noonu. Mais man bu ma amee kenn ku ma gëm, suñ borom laa gëm, xam sama bopp nag, wóolu sama bopp.
Ok.
Bu ma waxoon lii, boo génnoon faat ma, wala mu doon gën a neex nit génne fetal ne ma dellu ci li nga waxoon, dama ciy delluwaat. Daa juum laa wax, wala moom, wala dañoo waaw foofu bu Yàlla commencé sant Njaay nag, ñeneen moom mën nañoo, wala mu sant Touré, wala mu sant ñeneen, parce que yaa ngi dégg ñu naan diw diwe Yàlla. Dañu war a assainiraat li nekk ci suñu kër yi. Commençant tey, te man damaa gis ñaari yoon yi ma jàpp ne bokk nañ ci gën a liggéey ci Afrique wala ci réew mi, muy yoonu murit ak côté Baye, nga xam ne liggéey boobu, mais dafa bari ñoo xam ne ñu ngi ci biir di rax soow mi. Waxatuma sax ci côté njuumte bi wala dara, pecc meeg pàkkar ci yoo xam ne bokkul ak li sëñ Bamba waxoon. Maa ngi benn vidéo boo xam ne ni démb la ko sama benn kii def, pecc ba ne saa yi naan ci Bamba bi la bokk. Ay kilifa yi nekk ci doomu sëriñ si wala ci jarbaatam wala ay mbokkam di am ku ñuy tëjal bunt wala ku ñu dul tëjal. Kum neex far fu la neex, mais bu dëgg jotee dañ koy wax. Bu dëgg jotee dañ koy wax. Xam nga lu may daw man ci àdduna, mu wóor ma ne ma toog tey gis dara di ko nës nësal, parce que man dëgg amul couleur ci man. Ay ku kii ko wax wala nii la sant wala naa. Américain bi bu ko waxoon tey, juif bi tax mu wóor ma ne dëgg la, dama koy taxaw wax. Effort bi ñuy def tey ci di défendre di parparloo, bu ñu ko defoon ci dëgg, ñun ñëppay bokkandoo nekk ci dëgg, parce que ñii c'est des guides. Ñi fi nekkoon dañ ñoo xamal suñ bopp. Sëñ Touba ñëpp la demaloon géej, te sëñ Touba moo ne woon aw ma rakk, aw ma doom, aw ma jarbaat. Ku amul doom damay jàpp ne amoo sët. Xam nga lan la wax? Pas-pas. Ku nekk la nga bokk ak man laa nirooleeg yow. Ku déraper saa wolof dana la ko wax, ñëwal rey ko.
Ok, c'est important. Thioune également bëgg naa la dégg ci cette question, mais autrement, lan nga jàpp ne gouvernement bi war na ko def ci seen diggante ak kilifa diine yi? Parce que déjà bu ñu gisee avant ñeeg ci nguur gi, coow lu bëri woon na, dañuy saaga kilifa diine yi, respecté wuñu leen, ñoom sax également ay salafistes lañ. Tey ñu gis kàddu yi nga xam ne cheikh bi yëkkati na ko, ñu bëri jàpp ne également dafa juum. Ak maintenant par rapport ak li nga xam ne moom la élément Barth wax, ñenn ñoo xam ne dañu bokk ci ñoom di def lu gën a pire sax ñi nga xam ne ñu fi nekkoon defuñu ko. Déjà naka nga jàngatee ces deux situations?
Waaw, xam nga question diine ak état ak surtout gëm-gëm dafa sensible.
Oui. État. Oui. Oui.
Sensibilité bi mooy tuuti nga ci wax, nga daal di indi jafe-jafe ci réew mi.
Oui.
Même état da koo xam ba bu ñu tëgg suñu constitution dañ ko fa leeral, dañ ne diine, maanaam këru diine yi, les confréries, les familles religieuses, dañuy am lii bi administration nu ñu doxalee seen këru diine.
C'est très sensible, oui. Oui. Oui.
Ñoom dañoo am seen liberté bopp ba état da ci maandu, lu dul dañoo def jëf boo xamante ni dafay def ce qu'on appelle li mu créer trouble à l'ordre public. Su boobaa état mën na ci dugal loxoom. Moo tax seen daayira bu ñuy def gàmmu duñ ci wax dara, bu ñuy def màggal Touba duñ ci dugal seen loxo. Au contraire, ñoom dañuy nekk comme ku ñuy invité, ñu ñëw fekkee ci cérémonie officielle wala leneen. Léegi li tax ñu wax loolu, parce que li nga xamante ni moom mooy gëm-gëm, sensibilité bi mooy loo ci mën di wax, ki nga xamante ni moo gëm loolu, kooku mën na ci gis boppam. Parce que man li ma gëm tey, même bu dee bouteille bii la, soo ñëwee di ma ko xeebal, dinaa jot ak yow, même bu dee bouteille bi laa gëm. Maintenant ñi nga xamante ñoom ñooy kilifa diine yi, te loolu du ma ci sori, xam nga ne serait-ce que benn seetlu boo mën def, maanaam sëriñ boobu nga xamante ne mooy sëriñ Mahi Niass, maa ngi koy ziar. Boo demee Nigéria, lu ñu fa am ci taalibe dépassé na ay millions.
Oui. Oui, au niveau de Kano.
Waaw, même bu ko firndeel mooy Kamfara, mooy rencontre bu ñu doon def ci benn stade.
Oui.
Nee nañ approximativement lu ëpp ci 5 millions jéemoon nañ dem ci stade boobu, wala ñu ngi woon ci stade boobu pour Di màggal li nga xamante ni moom mooy famille religieuse boobu di Baye Niass ak ñi nga xam ñoom la àndal. Maintenant, réew buy dox, nit ku nekk am nga sañ-sañ nga wax sa xalaat ci ni muy doxee. Te amul kenn ku gën a jekku kenn pour wax sa xalaat. Te ku mu neex aussi nga ñaanal ku la neex. Mooy boo jàppee kii sa moromu nit la d'abord, sa moromu jullit la, bu nekkee ci Jafe-jafe, yoon may na la, wala même sa diine ak sa bon sens may na la nga bañ ko yéene, firndeel ne yaa ngi koy ñaanal.
jafe-jafe.
Loolu pour man awma ci problème. Maintenant, problème bi fi may amee problème mooy
Peut-être que gravité propos yi moo xaw a jaaxal ñëpp.
Voilà, xam nga nit di nga nekk fii kilifa, mu am ku nekk sa diggante ak askan wi, mais kooku di la war la rendre compte, mais du la jox exactement li ñu tuddee la fidélité des propos, mooy li ñuy wax moom ngay jottali pour kooku addu ci. Parce que boo ko deful, li ngay indi mooy da nga koy dugal si mu defee moom mu commentaire ci loo xamante ni moom info bi nga ko jox baaxul. C'est comme tey bu doon ci journalisme, mooy ñu ne la désinformation.
Induire ko en
Waaw, des fois mën na nekk induire ko en erreur, mën na nekk désinformation, comme mën na nekk mal information. Mooy que ne yow bi ngay joxe info bi, yow mi koy joxe, xam nga ne mbir mi demeewul nii, mais terewul nga jox ko nit ki pour moom mu wax ci, mais li ñu ci jublu rek mooy nga duggloo ko mu nga induire ko en erreur. Beneen bi nag, mën nga ko jox information sans pour autant nga am yéene induire ko en erreur, mais da nga jàpp ne info boobu bu baax la. Loolu mooy mal information. Mais dans tous les cas, li fi am mooy je pense que Sénégal, ñi ëpp fu ñu wékku ci këru diine ñoo ëpp foofu ñu wékkul fenn.
Ci politique.
Donc ñoom ñun dañoo am fu ñu teg sunu kilifa diine yi, parce que à la limite ñoom danoo nekk ay régulateurs sociaux, ñu nekk aussi ay modérateurs. Gis nga dëkk bi bu commencé tàkk fii, Abdoulaye Wade moom lañ ko njëkk a seetlu, en tout cas bu jamono ay ñi nga xamante ñoom ñoo commencé fàttali intérêt ci politique. Bi dëkk bi commencé tàkk, sëriñ si la woo ne leen na ngeen wax. Bu ñu waxee ci la dëkk bi commencé sedd. Macky Sall aussi, bu mu coolee fii ci événement mars, jóge na fi dem guddi di dem seeti kilifa diine yi. Te tournée bu mujj dem, bu mujj def également, mooy dafa dem ci këru diine yi, parce que ala kulli haal ñoom la, ñoom ngay commencé. Boo bëggee, soo ko bañee aussi ñoom ngay commencé, soo bëggee aussi ñoom ngay mujjee, mënoo ci dara, parce que réew moo tëddee noonu. Maintenant nag, réew bu tëddee noonu, ñun tamit ñu éviter di yëkkati yenn kàddu yi pour laalaale leen, parce que ala kulli àll ñoom dañuy continuer des suñuy di kilifa, dañuy continuer des également doon suñuy guide, parce que loolu Yàlla moo ko def. Maintenant guide nag jotewul ak dara ñeneen ñi ñu koy defee, parce que am na ñoo xam ne ay tapalekat lañ, mooy ñu may wooyee des charlatans qui n'ont rien à voir ak li ñu tuddee kilifa diine. Waxuma kër diine yi, man ñuy tapale lay wax, mooy ñi nga xamante ni lu leen boole ci mbir mi rek mooy sant bi.
Sant.
Ñooñu ay tapalekat la, ñëw fii di wax gis naa guddi gi sëriñ bi gént naa dina am deuxième mandat, ki dana falu. Ñooñu ay tapalekat la, waxuma ñooñu. Ñooñu laa ne ñooñu quand même joxla ñu boole leen ci mbir mi. Maintenant ku nekk nit bu waxee am nga ci appréciation. Maintenant quant à sëriñ bi lu mu wax, loolu man vraiment awma ci lu bëri lu ma ci.
Quant à ñuy faree ci pouvoir di génn, ku ci mel ni Azoura Fall, mel ni ki xaw a menacé sax ñuy wax ci nguur gi et cetera et tout, loolu ban mécanisme la ñu mën a def justement pour stabiliser, pour réguler un peu cet aspect là?
Et aussi dama waaw. Après balaa may ñëw si dafa am un jour kenn ki ma laaj mu ne est-ce que te loolu je pense que xalaat ko sax ba même xalaat na ko. Am na ñeneen ñu ko xalaat, mooy que ne est-ce que nekkul président bi demul foofu moo tax mu waxee noonu.
Non,
je dois préciser un truc. Le président de la République, ku man di doon, balaa muy dem seeti kilifa diine, da koy woo ne ko bëgg naa laa seet si jour tel. Du président mooy déterminer date. Sëriñ bi moo ko naan d'accord, jour tel am naa temps, ñëwal. Mais le cas avec Sëñ Mahi Niass, c'est pas parce que président bëggul dem foofu, c'est parce que président dafa woote, ñu ne ko may ñu, dañoo nekk ci mbir tournée, bu ñibbisee ñu programme ko. Donc loolu jotewul ak dara ak
Vraiment.
Ñàkk dem ak yooyu quoi.
Waaw, am na solo lool, merci beaucoup.
Pour ñuy wax ay non dafa yéex.
Waaw, parce que ñu naan demul Kaolack, demul Yoff, demul nangam nangam, je pense que
Information boobu am na solo.
Non, c'est pas ça. C'est-à-dire que tey Lu am ci confrérie religieuse Sénégal fii, mënoo fexe ba tey président bi def ko benn jour.
Waaw, c'est compliqué.
Mais même bu ko defee benn jour, dina fu mu commencé xanaa. Léegi fu mu mujjee léegi da naan ñoo yéen fonk leen moo tax ngeen mujjee mu mujjee leen. Non, tamit réew du demee noonu.
Sénégal yi dañu xaw a am benn arrière-pensée bu xaw a doy waar.
Ah, mais quand même loolu Réew du demee noonu.
Les gens de mauvaise foi.
Voilà.
Réew du demee noonu.
Mais nag nit ñi dañoo war a am nañ droit à l'information. Yow li nga def dafa am solo.
Non, li nga def nii moom c'est
Te loolu la ñuy xaar ci bépp taskatu xibaar.
Léegi ci Azoura xaw ma.
Waaw.
Kii boobu man kooku vraiment man jour bu ma commencé di décourager ci mbiram. Mooy bu mu génnee oto bi di filmer ne oto bii mooy oto xaw ma président bi di ko fomp. Di gaaruwaale sa takk der yi comme quoi yéen a ñu doon def lii, léegi yéen a ñuy defal xaw ma yéen a ñuy kii quoi, yéen a ñuy def cortège quoi. Après j'ai dit mais ce monsieur il n'a absolument rien compris parce que moom fàtte na sax nous sommes dans le cadre d'un état. Moom ma ne après gars yi di weerante non dañ ko war a éliminer mu sori président, ma ne ko vous n'avez rien compris. Lu ko teree sori président mooy le 2 avril bu jotee, avant le 2, le 31 avril, le 31 mars, mais sëriñ bi dootul am accès sa oto boobu ba koy fomp. May leen jaru ko parce qu'il n'a rien compris. Parce que gis nga état dafa am du balaa ngay xam dafa sérieux na ñu doon fréquenter président de la république avant muy doon président Bassirou Diomaye Faye la veille ñu bokk ak moom hôtel, ñi daan dem foofu noonu di def sinap di def lu ne, le 31 mars la commencé la jeex.
C'est fini waay.
Donc loolu du problème, loolu foofu ngay xamee état bi ngay li ngay jàppee état ak sa parti bokkul. Léegi nag xam nga réew mi bu ñuy tëgg loi dafa général impersonnel. Bu ñuy saaga waxuñu ñi bokk fii bu ñu saagaa na ngeen leen traité nii, déedéet, dañ ne ku saaga ku ñàkk ormal président wala ministre wala leneen nañ ko teg daan bii. Léegi nag Azoura ñëpp gis nañ ko saaga na fi. Saaga président koo xamante ni même bu dee nekkagul nekk officiel waatagul, mais xam nga ne kii mooy président. Man damay gis ay tappalekat naan non jamono jooju waatul. Sëriñ bàyyi leen nañ bàyyi caaxaan parce que jamono jooju xam nga lan moo ko tere nekk palais, mais ñëpp xamoon nañu Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Waa léegi kon kan la saaga?
Moom la nit ñi fal.
Non mais kan nañ bàyyi caaxaan quoi. Officiellement c'est le président de la République. Parce que xam nga ne.
Kon li waa APR di wax am nañu dëgg que ne bu ñu jàppee Bah Diakhaté war nañ jàpp également Azoura Fall.
Mais dama ne ku saaga président dañ la war a jàpp, amul Diakhaté amul Fall, loolu leer na. Léegi même boo nekkee ci gouvernement yi saaga président dañ la war a jàpp, leer na non?
Oui.
Waaw léegi même boo nekkee juge nga saaga président dañ la war a jàpp.
Dëggantaan.
Léegi nag ñu man fu nga bokk c'est pas ça qui m'intéresse. Man li ma bëgg a wax mooy képp ku def lu yoon tere, na nga ko jàpp parce que loolu boo ko deful mooy li ngay def réforme bi ay dialogue bi amul sens. Parce que dialogue bi lu ñu doon bañ fii yow gisoo ci benn nguur Macky Sall benn waay xaw ma dof nday lañ ko tuddee, toog ci oto yore benn machette nee na su ma maa ngi ñëw di leen ku mu ñëw ma saaga ñëw génne.
Xeeb.
Ñu commencé wax loolu mu dem Grand Yoff attaqué benn booy mu gaañ ko. Ñu ne ko léegi demal yoon, ñu ne ko non su ma demee du ma am dara parce que waa ji nee na xaritu fils du président la.
Doomu président la.
Waaw xaritam la. Mais yi fi caaxaan yooyu mooy lan? Mais yooyu boo ko bàyyee lii la parce que waa ji nii taxaw parce que yemu ci. Dafa def defaat mu defaat bi mooy menacé.
Ba démb.
Mais menace de mort c'est un délit sëriñ bi. Mais pourquoi muy menacé nit ñi mooy kan? Nit ñi tooñuñu ko, moom mooy def loo xamante yoon da ko tere. Ñu ne ko sëriñ bi bàyyi lii. Léegi lu tax yoon gisul loolu wax woowuñ ko mooy kan? Est-ce que dafa war a jege ministre bi wala premier ministre? C'est pas ça, sa proximité avec le premier ministre ne nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse c'est quoi? Dafa il est membre de la société et ñu muy attaqué ñooñu c'est des membres de la société. Point. Bu defee lu mu warul def même bu solee costume bu ko premier ministre may, loolu intéressé wuñu, dañ ko war a woo. Donc gënul Bah Diakhaté, Bah Diakhaté gënu ko. Nous sommes dans une république. Comprendre nga? Tous les citoyens sont d'égale dignité. Ku def loo warul def dañ la war a jàpp woon la yoon. Maintenant boo ko deful nag yaa ngi gënale. Mooy parce que mooy deux poids deux mesures ah. Deux poids deux mesures santul Sall, santul Faye. Deux poids deux mesures acte la. Ñaari mbir ci jotee def même mbir, nga jàpp kii bàyyi kee, loolu mooy deux poids deux mesures. Amul leneen, du ay Macky Sall moo fi ne wala président Bassirou Diomaye Faye. Donc bu dee da nga bañ deux poids deux mesures, ñaari ñi lu ñu def exactement la même chose, mooy ñàkk orma, offense au président de la République qui offense premier ministre. Donc boo jàppee kii jàppal kële, man yéen mooy jàpp kenn, waaye ku def loo yoon tere. Mais sëriñ bi lan la ñuy def lu dul loolu? Loo fi def lu dul loolu mooy yaa ngi farle. Moo nag moo gis ni naan non jamono jooju muy saaga waatul. Mais kooku mais moo gën a xam ne jamono jooju élection dootul amaat.
waatagul parce que
Te moom moo xam ne xam na ne également fan yi di ñëw kii dafay dem rek ñu jox ko caabi palais présidentiel, mais xam na ne moo fay dem. Waaw léegi lu tax muy nefu di wiiri wiiri sëriñ bi saaga saaga la.
Kenn waru saaga. Ku saaga fii dañ la war a jàpp yóbbu la ci kaso.
Maintenant, que faire, monsieur Thioune, justement pour régler cette situation, mécanisme bi nga xam ne ça date depuis longtemps, parce que dégg naa Élément Bar di cité également ku mel ni ñoom Souleymane Jules Diop, en français également ñoom Kaliphone Sall fii. Maintenant, est-ce que État face à ça maintenant, que faudrait-il faire justement pour stopper cette hémorragie là bu fekkee dafa bëgg a percer?
Assainir.
Parce que on parle de Azura, on parle de Maïmouna Bousso, et man j'ai l'impression que ñoom ba léegi defuñu seen mentalité que ñu ngi ci nguur. Ils s'opposent à chaque fois. Là aussi, comment manier tout cela?
Waaw, xam nga dafa am lu ñu tuddee insulteur de la République. Dañ leen commencé tabax depuis Ablaye Wade, ki nga tudd sànq.
Oui.
Kooku te loolu Sénégal tant que bàyyiwuñ ko dina am ay saagakat fii.
Jules.
Mooy nga nekk ci nguur, nit ki tant que mu ngi saaga mu ngi lay arrangé, garaawul, doo ci wax. Tant que mu ngi saaga, ñi muy saaga ñooñu sa adversaire politique lañ, mu arrangé la, doo ci wax. Pour yow c'est béni quoi. Mais sëriñ boobu nga wax, bu mu nekkee Canada di saaga Ablaye Wade, Macky Sall opposant moo ko doon jàppale. Bu Macky Sall falu, lu mu ko indi? Yóbbu ko palais présidence, mu nekk ministre.
Ministre conseiller.
Ba jamono jooju Macky Sall di wàcc, mosul fa jógee. Donc 10 ans de récompense ginnaaw bi nga doon saaga benn adversaire politique. Léegi loolu mooy lan? Mooy yaa ngi daganal saaga, parce que à la limite ñuy def ñu ne ñi ñuy gis ci insanité, grossièreté, waruñu jege président de la République. Baaxuñu.
Oui.
Bu ñu baaxoon moral, en tout cas moralement normaluñu, moralement baaxuñu. Léegi soo defee loolu, nga ñëw toogaat ci nguur gi, nga jël benn xaw ma lan Sall Californie, xaw ma iPhone, muy saaga nit ñi nekk
Californie, oui.
Non, di la saaga, di la saaga.
bitim réew. Waaw, di saaga.
Ouais.
Kooku moo saaga président de la République, saaga boo xamante ni
Oui. Dem ba toog première dame sax,
Institution yëpp,
dama ko da mais dama ko déglu ma rus, ma ne attends, est-ce que kii
première dame naa ko lu tax nga ñu saaga.
institution yëpp la saaga sax moom.
Oui, ah.
ma est-ce que dama saaga, dama ko déglu fa rus. Ci jamono jooju benn waay bu nekk États-Unis, kii Diouf,
Saaga police, saaga gendarmerie yëpp.
Assane Diouf.
nga woo ko, donte saaga yi moom saaga yu mu doon saaga dafa ñaaw comme gee waajee, mais kee tamit da doon saaga, parce que kii daa tudd président, tudd turam saaga ko, kii tudd également ay autorité, ministre, saaga leen.
Moom dana xorom nee na.
Saaga leen.
Ñu woo ñu bind États-Unis, administration américaine, ñu ne ko suñu sénégalais boobu nekk sa réew, jàpp ko, terroriste la.
Oui.
Donc ñu génne ko indi ko Sénégal, ñu indi soi-disant un terroriste entre guillemets, indi ko mu ñëw Guédiawaye, ñu yóbbu ko kaso, après ñu bàyyi ko. Léegi terroriste mu ngi wër ba léegi, te pourtant saaga lañ ko doon toppee. Mais Californie dafa ñibbi si France, mu ñëw gën a jege nguur mu leen di sinapal, jàppuñu ko.
Waaw.
Mooy doon communication bi kay.
Mais loolu mooy que ne mën nga saaga, nga ñëw nekk sama wet, après ma jox lay affaire, après nga noppi, léegi saaga yi garaawul. Léegi yow boo defee loolu, nga jàpp Assane Diouf saaga, nga tëj ko, kii saaga nga bàyyi ko, loolu lan lay tekki?
Par
Ku mu am ndey, ku mu amul
Léegi
parloo la.
ndey.
après nga bëgg a taxaw ne ku taxaw ci réseau di kàcc kàcc yi dinaa la jàpp tëj la, te yow am na ku lay kuy saaga sa wet bi ngay wax, moom moo la caméra te ko moo doon saaga. Loolu moo fi am. Léegi nag boo bañee mu dañ, c'est quoi?
Oui.
Loi bi da koo prévoir, loi dafa naan li ñuy tuddee injure publique dafa am. Loolu soxlawu si ay ñu xam nga lan moo war a am?
Képp ku saagaati ñu traqué la, jàpp la. Oui.
Application de la loi strictement, point. Amul ay rouge noir, parce que kii atte heure bu tijjee bëtam di xool rek mën na juum. Kuy atte balance lañ ko jox.
Oui.
Dafa war a tolloo, da ngay gëmm. Donc mu Samba intéressé wu la, Fatou intéressé wu la, jege na président intéressé wu la, doomi sëriñ intéressé wu la. Lu la intéressé mooy dañ ko woo sa kanam, c'est un citoyen sénégalais, njort nañ dafa def, yow xoolal def na la deful, bu deful nga bàyyi ko, bu defee nga tëj ko, amul leneen.
Ok.
Léegi nag loo fi def lu dul lii, boo defee assise nationale wala nga def réforme judiciaire, da ngay répéter rek, répéter, répéter, parce que loolu jaru ko.
Oui. Ok.
Tout est prévu par la loi et il y a ce qu'on appelle un délit boo xam ne mu ngi tudd injure publique wala offense à autrui wala au chef de l'État wala leneen. Donc ñi fi saaga ñoo gën a xam fu ñu la war a jàppee. Donc voilà, ñi même réseaux sociaux yi, c'est pas parce que da nga ne ci réseaux sociaux yi di saaga, ah, am na loi buy interdit loolu, mais pourtant boo yaa ngi saaga chaque jour.
Oui. Oui. Et la cybercriminalité, je pense que war nañ ci.
Man TikTok des fois damay gis, des fois damay dugg TikTok mais di seetaan, dama ne attends, ñii soit dañoo nekk si feneen fu nekkul bokkul Sénégal, mais lu ñu fay wax, mais boo amee kersa doo ko déglu, ci ay nit la ñuy saaga, sénégalais yi nekk fii la ñuy saaga.
Te pourtant.